Bu bees da ubbi la, ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Seen papa. Fii am na étudiant yoo xam ne bu ñu xëyee paas sax duñ ko am parce que seen ndey yorul paas bu mu leen jox. Fii am na xale yoo xam ne dañuy xëy duñu ndékki parce que seen yaay amul ndékki bu mu leen jox. Tey am na ñoo xam ne dañuy xool seen yaay mu xiif, xool seen papa mu xiif, ñu xam ne kër gi dara new fi te amuñu ko. Waaye yow macha Allah, nee nga yow nitu wërsëg nga, heure boo génnee taal live bi balaa ngaa pare sa 100 000 wadd wala sa 20 000 wadd, même bu la kenn mayul sax, maman Vulgaire mi ngay taalandoo live dina yëkkati benn 4000 wala benn 2000 jox la. Am na ñoo xam ne amuñu sax loolu. Am na ñoo xam ne amuñu sax loolu. Am na nag loo xam ne booy continuer di ko def, da ngay dem ba da ngay ridicule, da ngay dem ba da ngay ridicule. Ba pare nag ridicule nag ne tue pas. Te boo demee nag ba ridicule, sénégalais buñ la xasee ba jéppi jeex na de. Bul ñaan Yàlla sénégalais jéppi la, parce que bëgg nañ la instant bi te ñu ngi lay jàppale, profito ci. Bu dee da ngay jaay dara ñu jënd ko, mais instant bi boo demee ba ridicule bañ jéppi la, c'est fini pour toi. Waaw.
Dëgg rek, ñu jaar ci Mame Ndiaye Savon de, ñëpp dañoo rampe ba am li ñu am. Moom comme jaar na.
Waaw.
Dëgg rek, ñu jaar ci Mame Ndiaye Savon de, ñëpp dañoo rampe ba am li ñu am. Moom comme jaar na fa sax, bu xooloon si Zal Mbaye ci néeg la nekkoon di live di live, bëgg boppam ak gëm boppam, bëgg lim fu xam li mu bàyyi ak fu mu bëgg a yegg, moo ko yeggal fi mu yegg nii. Mais Nogay fi mu ne star bu mag lay jaay, toog yaakaar ni yëfi dafa yomb. Liggéeyal Nogay, ku la waxul liggéeyal da lay nax. Liggéeyal li roog su wax dëgg la, utal sa studio wala sa deux chambres salon nga toog fa, dem dajji say balu fëgg jaay, toog di live di jaay, gëm sa bopp, jël sa xaalis, am fooy teg, am fooy dugal. Léegi nga demal sa bopp Chine te kenn du la yóbbu.
Te kenn du ko yóbbu, day demal fii. Kenn xëyul rek dem. Kenn xëyul rek dem Chine.
Kenn xëyul rek
sotti rek dem Dubaï, kenn xëyul dem fenn. Fii ñëpp a rampe. Nit ñi dañoo rampe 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 rampe. Man damaa jaay kereem, damaa jaay kereem ba tas école. Jaay ataaya ba tas garage. Avant may dugg tukki daan naa dem Gambie di rampe di jaay. Mais mënoo ni nii nii rek. Ndogay demal nga liggéey, parce que Ndogay léegi dafa yëg succès. Ndogay pour moom mooy loolu. Te gis nga tay mu neex ak tay mu neex, suba mu neex, gars yi dañ lay xew léegi fii ak 6 mois. Sénégalais bu ñu la jëlee rek jël nañ la, comme jël nañ la nii, exploité ko, nga wut sa looy defal sa bopp, bañ a xaar kenn. Nga jënd say fruits nga jaay. Bu mama ambiance tegal sa plateau fruits nga jaay. Bu subaa da nga yóbbu sa bopp, mën nga teggi sa natt. Boo teggee sa natt yóbbu sa bopp te kenn du la yóbbu, parce que yow patoo laago yaa leen gën a jonga ma baa xam nga ni ñoom ñiy ànd yëpp kenn gënu ko ci jonga ma. Keroog bi mu solee ci anniversaire bi dama tiit.
Dafa rafet, elle est très belle, teint noir bu rafet Dafa jonga ma moom
mu am beauté bu naturel, mu jonga ma ñool ci kaw jekk. Yow patoo laago fii ñëpp bëgg a teral seeni waajur. Baa xam nga Ndogay li mu am, am na ñuy tukki sax duñ ko am, ndax ñun dañuy fortaatu rek. Mais yow boo écarté ni xew nga, ñiit may la 100 000 fële, kii may la 1 million. Buñ la mayee 1 million, dañ ciy jéem a business, jéem a xool ndax dina génnee 500 000 wala benn 2 millions. Dañ waxante dëgg. Mais bëgg a toog di jooy wala fii ñëpp a bëgg a jooy, ñëpp a bëgg a jooy. Mais seen ngor la ñuy demee.
Waa léegi ba pare man sax tey Waa léegi man sax tey damaa waxatul lool parce que sénégalais man di ñu ko commencé nii, man je ne comprends plus. Man ku ne xam na ne tubaarikaala man nenu baxal defuma ak moom leen parce que day jàpp sama pain croustillant muy Ousmane Sonko mu sell mi nga xamante ne moo nekk sama futur ma mari, un bon pain croustillant, parce que yim koy wax moo tax yooyoo tax man j'aime pas nenu baxal. Waaye tam dëgg nag du romb nopp. Yaa ngi dégg, nañ waxante dëgg. Nenu baxal mii ngeen ciy jël di ko cotti cottee ak naan la mën a walloog moom def na ko 1 million yooyu mu ko may ci digg réew mii, ku yëkkati 1600 euros may la. Te fii tey am na ñoo xam ne looloo nekk seen salaire, nit yëkkati ko jox ko. Kon nag nenu baxal chapeau. Man sama dëgg dama koy wax, même su ma àndut ak yow, boo defee acte bu rafet tam dama koy rafetlu.
Mais loolu mooy dëgg.
Kon nag léegi nag yóbbu ko Chine, ngeen commencé di ko cotti cottee, waxoon na ko nangam sangam, mais léegi lan la?
Chine day noonu. Chine du noonu.
Mais léegi lan la?
Chine da ngay rampe. Zal Mbaye mii tey dem Chine dama ko naw parce que dafa rampe.
Ah, mais Chine tam du noonu.
Zal Mbaye jaay na ay beñeem, jaay na ay caleçon ba pare. Zal Mbaye dofu liggéeykat la. Zal Mbaye dafa am jom, man dama ko bëgg parce que dafa am jom, dafa rampe.
Waaw.
Na ngeen def?
Salaam Pimadou.
Yéen a si jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm chéri.
5 minutes rek laa ci bëggoon balaa xale bi sama xale yi ñëw. Ah, man de li nga wax ci Nogay yëpp dëgg la, mais moom sax koor gaa ngi jublu si.
Du génne, du jéem a ut ay vaisselle am, quelques vaisselle am moom Yàlla def na xamante na ak xale yi. Bu rëkkee ay vaisselle am ñëppay jënd nappe de table yeeg dressage yi day jaar. Koor gaa ngi jublu si bu koor gi buñ duggee si biir koor gi mu jënd ay fruits am biir koor gi, fruits yi day jaar.
Waaw.
Ah man de loolu laa gisoon, mais tamit toog chaque jour nga ne may ma gémmañ gi ñu may ma may ma, bu yàggee ah la muy xeeñ du neex de.
Waaye yow man mii nii toog di wax ak yow mii, man mii koor man dama daan jaayal sama yaay caagiri, caagiri moom rek laa mën a araw, te man mii maa ko daan araw, maa daan jënd dugub ba yaab ko boole koog ceeb yóbbu ko marché Zinc ñu walal ma ko ba mu nooy tubaari kàlla, ma def arawu caagiri bu mel ni jàmm, tay ko ba mu suus, daal di ci def samay bër ak samay ki, takk 100 francs, takk ko ba mu dëgër, takk ko ba mu dëgër. Amoon na benn oto bu tuddoon Saalum Sow, fépp la doon wër ci Dakar. Oto boobu laa doon topp, fu mu dugg ma dugg fa, ku jënd sow jënd caagiri. Man mii toog jaayal naa sama yaay caagiri ay ati ati at.
Dangaa bëgg liggéey rek, ku bëgg liggéey dafa yomb xam.
Loolu sax idée la, li nga wax noonu sax idée la. Caagiri ak ngalax bii day dox ci koor gi ba bëgg a dee. Mu def ay po mi ma macha allah, waaye daal nit ki nag boo tàmmul dara moom ñum tàmmal la may ma daa neex de.
Bu dëggalee boppam
nga maye nga dem Ibra Naajo baatare ba Yàlla may la jàmm, xëy na la ba 3 heures sangu ñëw toog 2 minutes nga amaat 100 000 ku ko mën a am jël.
Nogay de pépp suuf sax bu ko tubbee di ko jaay mu jar, dafa bëggul liggéey. Pépp suuf sax instant yi toll nii ah ni ko Sénégal yi joxe bopp, suuf sax su ko tubbee naan leen suuf 100 francs ñu jënd ko Du jënd.
Billaay bu ko jaay day jar. Day jar de, bu jaayee dëggal boppam day jar, moom mu mën a yóbbu boppam te kenn du ko yóbbu. Fi mu toll nii xew na, su engagé woon ci dara rek dëggal boppam di jaay dara di écarté wax ay bal, xale yi bëgg nañ ko, dañuy jënd. Mais toog di jooy ay demali demali, ñun ñëpp ay souffrir, ñun ñëpp a sonn, mais duñ ko won kenn, dañuy góorgóorlu amal suñu bopp. Ñëpp bëgg toog di jooy.
Ñëpp am jaar-jaar, moom jaar-jaaram sax dafa neex. Yow da ngay toog ñu lay may ay 100 000, 200 000, 1 million, ñeneen ñi seen jaar-jaar amuñu loolu. Fii ku nekk am nga démb, ku toog wax sa démb, macha allah rabbi, nit ñi yërëm la. Mais sa jom du la may chaque jour nga bëgg a toog di bënn sa bët. Chaque jour nga bënn sa bët.
Man de gis naa Koo xam ne mi ngi topp Maam Ndiaye Savon. Kooku de wóor na Yàlla yoon kooku buñ ko jàppale woon tey, buñ ko mayoon 500 000 rek, man kam naa ni kooku buñ ko bàyyee fii ak 2 ans mu tekki.
Kan la?
Yaay Faal bu Maam Ndiaye Savon bëgg na liggéey, dafa yorul moyen rek, mais gis nga kooku buñ ko jàppale woon mu liggéey, kookoo bëgg liggéey. Mais yow nga toog fi nga toog, nit ñi di la jox benn, ñaar, ñett.
Babelo, bëgg liggéey ak semblant bokkul. Gis nga boo bëggee liggéey 10 000 francs sax da ngay liggéey, bul xaar ku la financé. Am na ñoo xamante ne kenn financé wu leen, am na ñoo xamante ne kenn jàppalewu leen si 100 francs. Gis nga bëgg a liggéey ak semblant liggéey bokkul. Soo bëggee 10 000 francs sax buñ la ko joxee da ngay dem jënd gerte. Yaa ngi dégg, nga def gerte suukar nga teg nga jaay mu jeex, nga ber sa bénéfice. Bu subaa nga jënd ndaamaraas, bu gannaaw subaa nga jënd gerte kemb. Nañ waxante dëgg, kooku moo bëgg a liggéey. Waaye semblant nii, bu subaa nga jël ñaari carax, ñetti carax, gannaaw suba nga toogaat ne daanu nga. Non non, man gisuma ne ku bëgg boog ñun si suñu jaar jaar boog.
Asalaamaaleykum. Waaw Rox, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi nuyu Tim Rox, Babel, Rams, maa ngi leen di nuyu. Rox, maa ngi leen nuyu, sama kal bi faaleen bi, maa ngi leen di nuyu bu baax. Wax dëgg fa Yàlla, li ngeen fa yëpp dëgg la, parce que y a pas de sot métier te Nogay ni mu bëgg a doxalee nii àddinaam du noonu. Parce que fii comme ni ngeen wax rek, ñëpp a jaar fu metti, ñëpp ñëpp ñëpp, y a pas de sot métier. Man mi di wax ak yow, comme Rox li mu wax rek, jaay naa lu ne, jaay naa fataaye, defar naa ay keek di ko jaay, jaay naa kii lu mu tudd sax ay jus, loolu lépp nit loo gëm rek Yàlla dala siy jàppale ba nga toll fi nga toll daal. Kon man su ma sañoon conseil yi ngeen ko jox nii mu appliqué ko te def loolu daal moo gën. Xam nga rek muy jël xaalis bi di ko def feneen, parce que tey ji ku nekk bëgg nga jàppale sa yaay, bëgg nga jàppale sa papa, xam nga surtout maa nga am doom. Kon li ngeen ko conseil yëpp pour man daal na ko jéem a pratique daal, na ko jéem a def, parce que àddina dara xëyul rek sotti. Tey ji suñu ñëpp comme ni ngeen wax, ku nekk jaar nga fu metti. Man li ma def sama jeunesse, xam nga jaar naa fu nekk ngir rek bëgg a dimbali sama yaay, dimbali sama papa. Maa ngi jégalu nag ci bébé bi.
Dëgg la, garaawul yaay Mohamed, kontaan nañ. Ok, merci beaucoup. Mu ngi noonu léegi nag.
Wax nga lépp mamaana.
Waaw, man damay ñëw coupé parce que sama doom yi ñëw nañ, damay defaral sama doom yi reer. Waa lii mënuma ko woon a tëddaale tey te duma ko wax parce que sama làmmiñ bi da doon rab. Ah
Ma ne baax na ba ci kanam, xale yi wàcc nañ.
Waaw, baax na, ok. Kon gars yi
Bu ci déggee dina ci jàng, dina ci jàng bu ci déggee.
Waaw, mu ngi noonu nag. Waaye Nogoy na buñ la ruuxee na ba nga taala ma live, dina neex, dina tàng. Man dama laa conseil rek. Xuloo maag yow, xasuma la, parce que nit ñi dañoo saytaane. Gis nga TikTok bii.
Leneen lañ la fay waxal, leneen.
Am na ñoo xamante ne ñoo raw sax ay dëmm ndax saytaane. Parce que man chaque jour bu jot ñu jël samay wax juutal ko, surtout ma page yi dagg. Page yi dagg, am na ci ñoo xam ne ay saytaane lañ. Parce que bu ngeen jëlee sama yenn live ngeen koy dagg, da ngeen di bëgg pour dóor ma ci kaw sénégalais wala pour ngeen jaxase ma. Parce que man sama biir live laa toog wax li may wax. Yéen ñi koy dagg ci ñenn ñi, waxuma nag ñëpp. Am na ci ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla yonent bi samay waay lañ, waaye am na ci ñoo xam ne dañ koy dagg pour daal di ci jublu leneen. Waaye Yàlla nag lépp la gis. Man nekkuma ragal, te man du yéen, yéen du man, yéen yéen a may arrêté. Parce que man lépp lu ma bëgg a wax dama koy wax. Parce que day yàgg rek, mais damay am ci seen kaw dëgg. Parce que man ci yoon bi ma nekk nii yoonu dëgg la. Yaa ngi dégg, bi may nekk Sénégal comme yéen laa nekkoon, naa fekk foo wax lu ma gëmut. Waaye Europe damaa yaraat, bi ma ñëwee Europe damaa yar sama bopp, yooyu yëpp dama ko dindi sama. Léegi lépp lu ma bëgg a wax nit dama ko koy wax carrément. Lépp lu ma bëgg a wax nit dama koy wax nit carrément. Yaa ngi dégg, xam nga lii tey mënoon naa toog ci suuf te yéen ñëpp yéen a ngi koy nguñu nguñu mais ci suuf. Te bu Nogoy Kara taagee taale live, yéen yéen a fay nekk di reetaan naan ko Nogoy dangaa neex, ay waay Nogoy rey na ma. Ñii di ko jël di ko def profil ñii, parce que loolu ngeen bëgg, dof ngeen bëgg. Bëggoo leen nit ku jekk, bëggoo leen nit ku bëgg boppam. Kalaasu Nogoy Kara gi moom ngeen di jël, moom ngeen di bëgg, moom ngeen di def profil, parce que bëggoo leen nit ku Yàlla teral. Tey jii bu ko Yàlla teraloon tuuti, yéen ñëpp a koy critiquer. Mais comme ni muy def di sol ay yére yu kii ak di kaf di reetaan lu mu ngi noonu, looloo tax. Parce que sénégalais moom moo bëgg gis nit ku sonn, anday saan moom lay bëgg di wax ci nit ki. Man nag mënoo leen maa gisal anday saan, parce que man fu ngeen ma fekk damay correct. Xamoo leen sama soxla, lebuma leen, ñaanuma leen, samay doom macha allah ñu ngi propre. Moo tax kon ngeen may waxal li nga xamante ne daa négatif. Yéen ñi ma bloqué ñooñ nag ñëpp maa leen bloqué. Sama live fi ñuy dagg ngeen koy jël di ko dugal di commentaire, te bu ma taalee live ngeen fii ñëw, xàmme naa leen les deux visages de Anna, yéen ñëpp laa bloqué seen ndey. Te bu ma kenn wax bloqué ma, nit ki boo ko bëggul bu ko seetaan, tàllal leen ba caaka njaay. Man wutuma ko compte 1 million, wutuma compte 3 millions. Compte bi bu tëjee tey am naa sama beneen compte Dakaaru Suuta Mbaay, 1000 abonnés la. Te bu ma taalee nit ñi dañuy ñëw. Man dama jommi, da ngay gis ni tey ma taal live fii, ñu dagg live fi, mu dem wax ay bal, foog ne man duma ko liir. Ñoom ñëpp laa téegal seen ndey, bloqué leen, parce que ay doomaraam ngeen, ay vaurien ngeen .com. Maanaam ci ñenn ñi am na ci nag ñoo xam ay nit lañ, mais am na ci ñoo xam ne kaña saxa leen tane. Mu ngi noonu, wasalaam. Maa ngi coupé sama live, sama doomi salaam, maa ngi coupé sama live sama.